أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه رضوان الله عليهم أجمعين. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp, taalibe yi, sëriñ si, rawatina équipe bi nga xamee ne ñooy waa Taayifatu Daaru Salaam. Tey nag li nga xamee ne moom la ñu bëgg waxtaane mooy nitu Yàlla ku mag, ku Yàlla baaxee, ku Yàlla wàccee ci moom ay tajaliyaat ak ay fuyoodaat. Kooku mooy kan? Mooy xutbu samaan, xaarifi billah, Jalaalu Diin Seydi Alaaji Omar Ndaw. Kuy waxtaane Seydi Alaaji Omar Ndaw, fan ngay commencé wala fan ngay yem? Loolu neexul xam, ndax géej la, foo laal rek tooy. Kon xanaa ñu dalee rek ci wax fi mu gane àddina. Mu ngi gane àddina fii ci département Nioro du Rip, ci dëkk bu ñuy wax Ndaama, ci ñaari waajur, maam Aliyu Ndaw ak maam Aysatu Njaay. Ci nettali ñooñ taarix, am na ñu wax ne 1900 la gane àddina, am ñu wax ne 1901 la gane àddina. Ci Ndaama gi mu gane àddina, foofu la jànge Alquran ba mokkal ko ci loxo waajuram. Waajuram moo ko jàngal li nga xamee ne moom la ñuy tuddee téere fequ islamique. Mu dund ak moom ba Yàlla dogal waajuram génn jamono. Balaa waajuram di génn jamono nag, moo ko jox tariqatu Cheikhna Ahmed Tidiane, tafsiral ko Alquranul Karim. Mu bàyyee ko bi fi papam bàyyee ko, ci la def raxla, bàyyee ko fi nga xamee ne mooy Ndaama, dem Jaamal. Jaamal nag mu ngi bokk ci Mbirkilaan. Foofu la dem ci kër borom Jaamal. Lu bari ci ay téere luxa, téere nawu, ñuy wax balaaxa ak yi mel noonu yépp, foofu la ko toppoo. Def na fi 5 at. Gannaaw 5 at yi nag la bàyyee ko ca Jaamal, laxas dem ci dëkku maamam ba muy Ngàmbi. Ba muy dem Ngàmbi, ànd na ak ay taalibe. Wax nañ ne limu taalibe yooyu tollu nañ ci juróom-ñaar. Taalibe yooyu nag mu àndatoon, ñoom it amoon nañ seeni ndongi daara, àndoon ak moom mu dem ca Ngàmbi. Seydi El Hadji Omar Ndaw moom ñuy waxtaanee, mu nekk koo xamee ne ku Yàlla may la ci li nga xamee ne moom lañu histoire wan, mooy ne dafa juddu xaale wilaya. Xam naa mën nañu wax ne la jotoon Iisaa ibnu Maryaama, loolu jot na ko, ndax Iisaa ibnu Maryaama ba mu gane àddina, yaayam jëlee ko ca gannaaw dëkk ba, indi ko ca dëkk ba, te yaayam nisiroon li ñuy wax koor.
Ne du wax ak benn doomu aadama ci diitub 3 fan. Ba waa dëkk ba ñëwee, da ko wax seen wax yu ñaaw yi ñu doon ko wax, dafa joxoñoon xale ba. Xale boobu doon Isa daldi wax ak ñoom. Kéemtaan la loolu de, pour ñu dëgg rek ni wilaaya la judduwaale, moo tax ñuy nettali loolu. Ndax Isa dafa waxoon gaaye ne: "Inni abdullahi ataniyal kitaaba wa ja'alani nabiyan wa ja'alani mubarakan aynama kunt wa awsani bi salatin wa sakatin ma dumtu hayya wa barra bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran saqiya." Loolu li mu tekki mooy ne Isa dafa judduwaale nubuwa. Seydi El Hadji Omar Ndaw yi nag, ñu it pour ñu wax ne dafa judduwaale wilaaya, dafa am lu ñu bëgg a nettali. Mooy bi nga xamee ne gane na àddina, am na benn fajar, waaye juróom wu jigéen boot ko dem ci teen bi di wëgg. Fa muy wëggee nag, baag ba mu doon wëggee dañ ko ko xabaloon. Goj bi rëcc ko, daanu ci teen bi. Moom, ñoom ñaar rekk fa nekk, liir bi nekk ci gannaawam ak moom mi ñu abal baag bi. Ñu wax ne mu ne ko: "Bu ma weer, sëggal." Mu sëgg, mu tàllal loxoom génne baag bi. Kon boobu mu ngi ci li ñuy wax mahdu sabiyan. Loolu moo tax ma nettaliwaale li nga xam ne mooy histoire Iisaa ibnu Maryam. Seydi El Hadji Omar Ndaw moomu ñëw na ca Ngambi. Ba mu ñëwee, ànd ak taalibeem yi, samp daara di jàngale sariyatul muhammadiya. Tund wi yépp faq fekki ko Ngambi. Lu toll ci 1900, li ëpp ci taarix yoon yi, ñi nga xam ne ñoo ko jege woon, ñoom dañuy wax ne 1927, muy at mi Serigne Touba génne jamono, la ñëw Ngambi. Xam na nag ñeneen ñu wax ne 1929, waaye bu ñu toppee taarix, taarix day weddi 1929 bi. Ndax li tax mu koy, ndax ñi nga xam ne ñoo wax ne 1929 la, nangu nañ ne Seydi El Hadji Omar Ndaw def na Ngambi 7 at. Comme nangu nañ loolu nag, te ñun ñëpp xam nañ ne Seydi El Hadji Omar Ndaw 1934 la sanca Madina Ndawen, kon 7 at du xaj ci diggante 29 ak 34. Kon loolu ñu gën koy préciser. Benn jëmmi bis waxtaan naa ak sama baay, mu wax ma ne ma 1927 la Seydi El Hadji Omar Ndaw ñëw Ngambi. Moom fekk na boobu mu ngi nekkoon Ndramé, fële ca Ñiilin, ci kër Sëriñ Daara Ŋaata Maram. Foofu lañ ko waxee ne Seydi El Hadji Omar Ndaw ñibbisi na, mu ngi ca kër baayam. Moom it foofu la dawee ca daara ji ñëw fekk Seydi El Hadji Omar Ndaw. Moom moomu wax na ma 1927 la Seydi El Hadji Omar Ndaw ñëw Ngambi. Nee na ma at moomu ci la Sëriñ Touba génne jamono. Ma laaj ko ne ko ndax gisante na ak Sëriñ Touba? Mu ne ma déedéet, ci saayir de gisante wuñu. Amoon na mébét nag pour gis ko, waaye Yàlla dogalut ko ci saayir. Seydi El Hadji Omar Ndaw moomu, bi mu ñëwee Ngambi, àndoon na ak sëriñ taalibeem bu mag boobu muy Alaaji Sëriñ Uli Tuure, nga xamee ne mu ngi ko fekkoon ci Jaamal, doon ko tarbiya. Bi mu àndeek moom ñëw Ngambi nag, Alaaji Sëriñ toogul Ngambi, ay fan rek lañu fa def ci jamono yi nga xam ne ca lañu defet néegam ba, muy néegu pet ba mu dëkkoon, defet kër gi ba mu am fu mu nekk, ca la ànd ak moom gunge ko mu dem fële ca Ñombaatu, ca kër ga Yaasin. Seydi El Hadji Omar Ndaw dëpp nekk ci daara ji ak taalibe yi. Bi mu nekkee Ngambi nag, lenn ci ulama suufi ñi nga xam ne Yàlla xamal na leen, ñoom nangu nañ ne bi mu ñëw Ngambi boobu mu ngi yore maqamatu fardaniyatul kubra. Mu nekk foofu def fa 7 at, yënguti ya bari fa lool ci wàllu tëgg ak fecce. Te Seydi El Hadji Omar Ndaw yooyu bokk doon ci yi nga xamee ne daf daan bëgg dëkk ak nit ñi yëngutu yëngutu yu mel noonu.
Loolu moo waral rañaan gi mu bàyyi ko foofa ñëw Madina Ndawen. Ba mu ñëwee Madina ba xool àll bi mu jubu ko, mag ñi nag dañ ko wanoon na ko foofu ngéewi ay rab ñoo fi dëkk, ay jinne, du wut place boo xam ne daal dana yomb ci moom. Mu ne waaw, moom baax na. Moo taxit da ngeen di nettali, dégg nettali yi nga xam ne moo dox diggante moom ak ña nga xam ne ñoom la fekkoon ñu dëkk fa te ñuy leen di tuddee ay jinne, kéemtaan yi ak karamaat yi nga xamee ne def na ko foofu nag ci Madina Ndaween. Foofu la nekk ca ron garabam googu muy géejaan ga ba Yàlla wàccee ci moom Fadul Akbar. Bi mu ko wàccee ci moom, sama baay de nettali na ma ne am na ñetti fan yoo xamee ne dafa tëdd rek ci lal, waxul ak kenn, tëdd rek du wax ak kenn. Ñoom ñëpp ñu jaaxle ndax dañu wax ne dafa feebar, mu tëdd rek. Sama baay nee na ñu yóbbu ko Kaolack. Nee na fi mu nekkee ci biir hôpital bi ci guddi am ñu fay weerante. Lan lañ doon weerante? Kan moo nekk xalifatu Rasulullah yi ci kaw suuf? Am ñoo xam ne dañ ne Xalifa Ñas la, am ñoo xamee ne nii dañu wax ne Serigne Touba la. Nee na fi mu tëddee ci lal bi, mu yëkkati boppam bi, teg loxom bi sama bopp baay bi, na ko: "Mamat." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Tey ci xarfu jagat xalifa Rasulullahi Ahmadou Bamba la." Dal di tëddaat. Sama baay na ma boobu ñun jaaxle gi jaaxle ci moom, ñàkk wax gi mu ñàkk wax, xamuñu lan la. Mais bi mu yëkkatee baat bi mu déggee ñooñ di wax, dafa yëkkati boppam bi na ko: "Xarfu jagat Ahmadou Bamba mooy xalifa Rasulullahi." Dal di tëddaat. Sama baay nee na boobu laa xam ne xamul feebar. Foofu la nekk ba li nekk ci yaramam wi giif wàcc, mu dal di del si waat Madina Ndawen. Madina Ndawen nag kéemtaan yu bari yu ne def na ko fa. Foofu lay jëlee doom aadama ñoo xam ne jànguñu dara, mënuñu bind, mu sotti alquran ci ñoom. Mën nañu wax ku mel ni Serigne Modou Diouf, waaye mën nañu wax ku mel ni Fotojo. Mu nekkoon benn soose boo xamee ne wolof yi muy wax sax leerul. Ca foofa bi ñu sance Madina Ndaween, ndax jamono boobu àll bi dafa am ay mbaam àll yu yàq ak golo yeeg loolu yépp. Bu nit ñi ñib siyaan ci kër gi, sama baay moom kenn mooy des ci àll bi, di fanaan ci tool yi, di wëttu. Waaye bi nga xamee ne Yàlla dogal na sëñ Modou Diouf topp leer di dox ba egsi ci moom, mu wax ne ko: "Demal ca tool ya nga fekki fa Maman Bombe." Foofu la nekk, Foto ja ñëw, mu jëlaat ko ne ko yóbbu ko ca àll ba, mu nekkaat ca tool ya fekk fa sama baay. Ñooñu ñoo tax ñuy wax ne sëñ Omar Ndaw, comme ni mbonaat di nàmpale doomam, noonu lay def taalibe bi. Ñooñu jaarul ak ñoom ci jox leen turu Yàlla, jaaru doon ak ñoom ci di leen jàngal alxuraan, mais dafa def ci ñoom. Sëñ Modou Diouf dafa mujj bu ñëwee toog ci kër gi, taalibe yi di jàng, bu ñu yàqee baat mu gàggarte ko. Xale yi naan: "Waaw, ku mënta jàng alxuraan nu mu lay gàggarte?" Bu ñu demee ci téere bi, bu ñu xoolee gis ne li mu wax mooy li dëggu. Foofa Bay Mor Jaañ ba mu toppee leer gi ca Ndukumaan, këtu sëriñ gu ne mu dem, bu demee leer gi muy gis mu continuer di ko gis, mu ne du fii di dox. Madina Ndawen googu la ñëw fekk leen. Moom it keroog ba mu ne cëpp, sëñ Omar Ndaw daf na ko: "Demal ca tool ya." Ci ñu nekk fa ñeent: sama baay, Bay Modou Diouf, Foto ja, Bay Mor Jaañ. Ñoom ñeent ñu nekk foofa. Bu nit ñi wàccee ci tool yi, ñoom ñooy des ci tool yi di fanaan. Seydi El Hadji Omar Ndaw toog ay fan, xoowaat Bay Mor Jaañ mu ñëw. Te Bay Mor Jaañ bi mu ñëw, sëñ Omar Ndaw daara ju mag la amoon, tas ko, mën alquran lool. Waaye bi mu ñëwee waxul sëñ bi dara, dafa noppi. Sëñ bi oo ko mu ñëw, na ko: "Kaay."
Dama bëgg sama ñaari doom yi, dama leen a dara jàng, nga jàngal leen. Mu téye gémmiñ gi ne kii ku ko wax ne ko mën naa jàng. Kon Seydi El Hadji Omar Ndaw ci Madina Ndaween moom bokkul sax bi mu ñëwee Daaru Salaam, ndax bi mu ñëwee Daaru Salaam booba fekk na yu ci bëri mu xam ñu ko xàttan ak ñi nga xam ne kii, ndax départ bi mbir mi gaawoon na trop, waaye dañuy dem ba nga xam ne am na ñoo xam ne li muy def ci ñoom xàttanuñu ko. Loolu moo waral loolu. Foofu nag ci Madina Ndawen, ku mel ni Baye Alay Suley Jeng, ñu koy wax imam, foofu la ko fekk, moo ko jàngal xam-xam, jàngal ko xam-xam boo xam ne leer na nañ. Alaaji Basiru Sekk bu Tuba Saalum, foofu la ko fekk, mu jàngal ko xam-xam, yar ko. Alaaji Yaasin Magam ca Daaru Wanaar moo leen yar. Ñooñu njobootu Sëriñ Tuba lañ, ndax maam Aliou Seck, ku nekk xam nga ko, seex la boo xamee ne nii seexu murit bu mag la fii ci Saalum, Sëriñ Tuba moo ko seexu noonu. Ñooñu seen doom yi muy Alaaji Basiru ak Alaaji Yaasin, Seydi Alaaji Omar Ndaw moo leen yar. Waaye li lay xamal ne Seydi Alaaji Omar Ndaw bëggul taalibe, bu daan jàngale bay ñoom bu ñëwaan xasaay yi Sëriñ Tuuba bind, Sëñ Omar Ndaw moo leen koy toppul. Te bu Sëñ Omar Ndaw di jàngale Ibnu Baaba, day xaar bañ dem ci daara ja, mu door a génne Ibnu Baaba pour di ko jàngale, ndax mu ngi bañ jàngale ko seen kanam, ñu xam lu ñuy xemem ba bàyyi tarixa bañ nekk. Kon kooku xutu doon taalibe. Seydi Alaaji Omar Ndaw ci Ngambi googu fa la bindee woon leetar jox ko sama baay Mouhamed Ousmane, na ko mu génn ci àddina bi laajte. Laaj gi mooy loo xam ne lu jëm ci yoonu Yàlla la. Ca la waxe woon na képp koo xam ne yaa ngi wax baatu ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna sayyiduna Muhammadin abduhu wa rasul, nee na am na lu mu doo ci yow. Loolu li ko waral mu wax ko ndax mooy xalifatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci Madina Ndaween foofu la faydu bi sottee ko ci moom, ba mu jël xalimbaam nga commencé di tagg Yàlla ci lasmaul husna. Ci fan yu njëkk yi li muy bind doo ko mën a liir ndax day taq tooy, ndax nee na buy bind mënta wicc xalimba gi. Li tax mënu ko wicc mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci wetam, te am na kersa pour daaji dal ci ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la ooyee sama baay mu ñëw, mu ne ko demal nga wutal ma li tubaab yi di bindee. Sama baay dafa doxee Madina Ndawen ba Kaolack, xendu fa di wër ba am crayon yi. Waa xit bi mu njëkk gi crayon lañ ko bindee. Mu jël crayon boobu moom lay taggee Yàlla ci lasmaa husna. Woy buy pare, bala muy pare am na beneen bu taxawaat. Boo seetee diit bi mu ko liggéey, dañu wax ne bi nga xamee ni ci ceebu bi balaa nawet bee jeex yi waa xit pare na. Loolu yombut. Seydi El Hadji Omar Ndaw fëtu moom la yore xam-xam bi di sottee ko ci moom muy bind. Bi Yàlla dogalee mu def Madina Ndawen 12 at. 12 at yooyu ba mu matee nag, ci la xelam nekkaat ci jublu ci fii muy place bi ñu nekk muy Daaru Salaam pour mu sanc si ko. Mu génnee Madina Ndawen jaar ci Dinguiraye, baye ko Dinguiraye door a ñëw fii. Keroog bi mu fanaanee Dinguiraye, wax na ne mu ngi àndoon ak taalibeem yi, Naja Mamad Fatou ci la bokkoon, sama baay ci la bokkoon, Mamoud Yaasin ci la bokkoon, Naja Tam Fatou ci la bokkoon. Ca ñi àndoon ak moom matoon nañ lu tollook juróom-ñaari nit. Fa mu toogoon noonu mu ne leen: Dinguiraye gii de, yéen ñi nga xam ne seen maam ak moom waroon ngeen koy toppatoo, ndax 40 kaang ñu ngi tëdd ci seen xabru yi. Suñ déggoon waxam ji ko noonu tey Dinguiraye fi mu toll nii ñoom seen loxo lay nekk. Keroog loolu leen Seydi El Hadji Omar Ndaw wax, ñu bàyyi ko foofu ñëw Daaru Salaam. Bi mu ñëwee ca ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ca ba mu Gàddaayee ci Makkatal Mukarrama moom la def. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn na Màkk. Ñu wax ne samedi, dimanche, altine. Am ñu ne déedéet, àjjuma la ci guddi. Samedi, dimanche, ba seddi altine, di benn fan ci Rabiul Awwal. Mu déparé fa di dox ba sa juróom-ñetteelu fan ba mu nekkat altine, ci la egg ci Xubba. Foofa fa la njëkk a rëdd jàkk ci lislaam. Jumaay Xubba bi mu ko defee ba pare, semaine la fa toogaat, ca altine ba ci topp ci la dugg Madinatu Munawwara. Ba li tax ma ne la yonente bi defoon moom la def, mooy ne daaba gi mu war, fi daaba gi taxaw, foofu la wàcc bënn fa teen, moom Seydi El Hadji Omar Ndaw. Mais yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu waree gëlémam gi, mu dox ba dugg Madinatu Munawwara, fekk na fa 12 xabaayil. Xabaayil bu nekk tànn nga këleen jiite na ko, bu la yonente bi bu mu dal ci keneen, na dal ci ñun. Bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam kum tolloo nga téye ci laxabu gëléem gi na ko dalal ci ñun, sa njàqare jeex na, sa ñàkk jeex na, ñun ñoo lay dalal. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne bàyyi leen gëléem gi, lu ñu digal la. Ba 10 xabaayil yi jeex, gëléem gi dox ba dugg ci ka gën a ñàkk ci Madinatu Munawwara, ñuy ko wax Abu Ayyuba Ansaar, ci këram la dugg. Bi mu duggee ci kër ga, foofu la gëléem gi goor. Sallallahu alayhi wasallam dóor ko, gëléem gi jóg taxaw, dëppaat, dellu gannaaw, avancé wut, dem ba ci kanam, dellu dëppaat, toxaat ba egsi ci place bi, del di taxawaat, mu dóoraat ko, mu dëppaat, demaat ba ci kanam, mu dellu ci waat ci place bi. Bi mu ko dóoraatee yoon wi, gëléem gi dafa ngeexel, dal di sukk ci suuf. Sallallahu alayhi wa sallam wax Abi Bakar na ko: "Hunna makaani, hunna makaani." Foofu tey jii moo nekk rawdatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mais foofu mooy masjidu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Seydi El Hadji Omar Ndaw, bi nga xamee ne ni war na fasam yi ba egsi ci soto gële, fas wi taxaw, Seydi El Hadji Omar Ndaw wàcc. Bi mu wàccee, sama baay mu ngi yore benn sémmiñ ci loxoom, mu jël ko, benn gajju rat moom la njëkk a gor ci loxoom. Bi mu ko commencé, jàll bi ko jëlaat sémmiñ bi delloo ko sama baay, na ko yeggalil, yeggali ko, mu yeggali ko, mu ne leen fii baax na. Foofu nag fa la teen bi nga xamee ne ni moom la njëkk bënn fii, foofu la ko bënn. Njëkk muy ñëw fii, boo xoolee fii nii, soriwul dara, am na teen bu fi nekk, ñu ko wax teen bu màbb. Boo ko toppee di dem ci yoonu Nioro bi, ci biir àll bi, ci biir tool yi, diggante bi Louga, xam ne yeneen teen yu fi nekk. Ndax séeréer yi gisoon nañ yëngatu bi amoon ci dëkk bi, ñu ñëwoon fi bëgg ko dëkk, waaye bu ñu gasee duñ mën a am ndox, du bënn. Teen yu xóot yu gudd, mënuñu ko dara. Bi Seydi El Hadji Omar Ndaw ñëwee, bi mu gasee, ndox génn. Mooy teen boobu ñuy wax teen bu gàtt. Du teen, teen bi nekkul ne dafa gàtt, dafa guddoon comme ni teen yi fi newoon. Ndax fi teen yi fi nekkoon ay 46 mètres la, 45, 46. Teen bi dañoo toog benn jëmi bis, teen bi daanu, màbb. Bi teen bi màbbee, mu oo taalibe nañ dugg ñu xool ko. Mu am ñu ñeme, am ñu ñemewut. Mu wax Seydi Mouhamadou Mansour na ko duggal. Seydi Mouhamadou Mansour moo njëkk dugg ci teen bi ba xool ko. Bi mu ñëwee mu ne ko lee dafa def pax mu rëy ci biir. Ndox amut, dëkk bi yëngatu. Am na benn jour maa ngi jàng ci Seydi Mouhamadul Basir, bi ñu egsee ci wallaa si man na mahabbat laxyaarin sawil xawaariqa ma lanwaar, muy ma tekkil baatu xawaarix. Mu ne ma xawaarix de moom ak karaama dañoo nidoo waaye bokkuñu. Mu ne ma xawaarix mbir la moo xamee ne kem xef ak xippi ni lay ñëwee.
Mu ne ma karaama nag moom mën na yàgg, mën na ñëw tey, waaye mën na ñëw suba, mën na ñëw gannaaw suba. Waaye xawaarix nag mooy loo xam ne dafa taxaw temm. Mu ne ma li ma la ciy jox exemple mooy sama baay Seydi El Hadji Omar Ndaw, bi teen bu gàtt bi màbbee, dafa toog am benn jigéen ñëw romba ci néegu petam bi. Booba Seydi Basir mu ngi ñëw jox ko alawaam mu koy toppul. Fi muy topp la déggee soxna si di wax ne dëkk bi de kenn mënu fi dëkk ndax dëkk bi amul ndox, dëkk bu amul ndox kenn mënu fa dëkk. Seydi El Hadji Omar Ndaw téye xalimbaam ne ko Basir, mu ne ko naam, mu ne ko dégg nga koog li mu wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko teen boobu ci lay naan ba génn jamono. Boobu julli nañ tusubaar ba pare, balaa ñuy julli tàkkusaan teen bi fees na del ak ndox te kenn waxtuwut ko. Teen boobu ci la Seydi El Hadji Omar Ndaw di naan ba ci mujj ak dundam. Ci la demoon Dakar di faju, ca la daje ak Babacar Ba, jàmbataloon ko ndox ci dëkk bi. Babacar Ba moo ko njëkk may forage. Moo tax forage boobu keroog bi mu bënnee, naja Alaaj Tam Faatu dafa jooy. Nit ñi wax ko, mu ne ah, sëñ bi dafa waxoon ne de ci teen bi ci lay naan ba bayee koo fi, kon bu beneen ndox ñëwee, kon dafa mel ni mu ngi ñuy tàggu. Waaye Yàlla dogal na ndox mooma ca jamono boobu dañ ko, bi mu bënnee dañoo tëj forage ba noonu ba ko fa. Waaye 2 at lañ ci teg, Seydi El Hadji Omar Ndaw génn jamono. Bi forage bi di hubbiwaat ba ñuy am ndox mu baawaan mi ak robinet yépp ci ñaanam, loolu moom jëfandikoo ndox mooma, ndox male la jëfandikoo. Kon damay wax sax man ne Daaru Salaam tey jii bu ñu nekkoon beneen dëkk comme ni yeneen ni def, teen bi dañ koy waqiwaat, defer ko, julliti Yàlla yi da ci barkelu, ndax amakinul qudsi la. Ndox yi nga xam ne dafa nekk ci fii nga xalifa Cheikh Tidiane yi nekk, boo ko naanee ak loo ci jublu rek, loolu Yàlla dina ko faj. Soo ko waxee dana am ku ko jéem a critiquer, ndax ki koy critiquer day bëgg a teg ko ci li nga xamee ni mooy saayir, wala ñu tuddee ko li nga xam ne moom ne ci sariya la ko bëgg a natt. Te bu ko nattee ci sariya mën naa am du ko àttan ba mën a dégg li ñuy wax. Waaye amakinul qudsi yi nga xamee ne nii xadratu Cheikh na Tidiane yi ñu nga nekk foofu, seen ndox mi loo ko naanee mu faj loolu. Seydi El Hadji Omar Ndaw nag sancee na Daaru Salaam, def fi jàkk, gannaaw gi mu tabax fi juma. Ci Daaru Salaam la bay ko aji Makka. Lenn ci téere bi bariwut, yokk na ko ci waxit bi keroog biñ ko ko indilee teg ko ci loxoom Alaaji Aliou Nguute, yal na Yàlla yërëm ko, jéggal ko, fay ko jëfam ci kër Seydi El Hadji Omar Ndaw. Keroog bis boobu bi sëñ bi xoolee téere bi, ci la xool yaba saamiyan li fi dalee foofu, am na ñeenti wéy wala juróom yoo xamee ne keroog la ko sëñ bi taalif. Kon dañ lay wax na la sëñ bi kenn xamut lu mu doon waxee, luy sotteeku la rek. Bu ñu xoolee ci fa xaqiqa foofu, bu ñu ko xoolee ba fi mu egsi ci benn bis mu ngénte Muhammadul Mahi Basir mi, fi mu sukkandiku lay wax rek ñuy bind ba mu egsi foofu, te loolu xam nañ ko. Seydi El Hadji Omar Ndaw moo wax boppam nit ñi, nee na dama mar Yàlla, mar woo xamee ne mar wu tar la, waaye kan moo ma nàndal? Mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Laqad kuntu xatsaanan li xayin wa qallatin fa arwa uwaami xayru xalqi wa naayil. Kon ki ko nàndal mooy gën ci mbindeef, Mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon mooy sëriñam, moo ko jox lépp. Seydi El Hadji Omar Ndaw nag am ay taalibe yoo xam ne ñu kéemtaane lañu, ñoo xam ne dañoo jaay Yàlla ak yonente bi seen boppoo di liggéey te Yàlla rek tax. Seydi El Hadji Omar Ndaw am taalibe yoo xamee ne ay akaabir lañu, ay nit Yàlla lañu mat sëkk, wante pour ñu mat, il faut ñu dajeek Seydi El Hadji Omar Ndaw. Alaaji Sàmba Ndaw bu jam-jam ci la bokk. Heure bu defee listixaar di laaj ne dafa bëgg gis yonente bi pour mu xamal ko ismul ahsam kabir, heure bu ko defee rek dana gis yonente bi. Bu gisee yonente bi, mu ne ko demal sa mbokk ma Omar Ndaw mu xamal ko. Waaye moom xamul kuy Omar Ndaw. Mu nekk ci loolu ba 7 at la doore ñëw fii. Keroog bi mu jàkkaarloo Sëñ Omar Ndaw, bi mu ko nuyoo, daf ne ko: "Ah, yaa ngi doore ñëw." Alaaj Sàmba nee na ci xolam mu wax ne: "Ma man, ndax man yàqule huma." Seydi El Hadji Omar Ndaw tontuwaat ko li mu wax, na ko: "Déedéet, dara manqué wut fi." Kon kooku moo doon Seydi El Hadji Omar Ndaw. Alaaj Sàmba Ndaw nitu Yàlla la ku doyoon waar. Alaaj Sàmba Ndaw daan na def istixaar, gis malaaka mu wax ko li muy def. Maam Baabu Ndaw, ku nekk xam na moo doon najaayam, nekkul waliyu Yàlla wu mat sëkk. Maam Baabu Ndaw moo ko may tarixa bi, mais Seydi El Hadji Omar Ndaw mooy ki ko eggal ci Yàlla. Bi ko Seydi El Hadji Omar Ndaw bi mu ñëwee, bis bi mu ñëwee Daaru Salaam, bis boobu la ko Seydi El Hadji Omar Ndaw jox lépp lu mu soxloon. Mu dëppaat delluwaat. Ba mu demee, Seydi El Hadji Omar Ndaw na ko kii, mu gisaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi na ko: "Dellul, mu dolli la." Mu deltiwaat fi. Bi mu ñëwee wax sëñ bi na ko: "Nana nga dolliwaat ma?" Sëñ bi ne ko: "Fi ma daan jaarale ñëpp laa la jaarale." Mu ne ko: "Ah, man de daf ma wax nga dolli ma." Mu ne ko: "Waa, baax na." Yoon boobu bi muy dem, sëñ Omar Ndaw daf daan def benn xalwa. Seydi El Hadji Omar Ndaw jox ko xalwa bi, ne ko bu demee na ko ko defal ca dëkkam. Ba mu demee foofu ci weti xende foofu, bi muy def xalwa gi, ci la ko ay jinne song si. Ndax jinne yi ñoom dañu bëgg nitu Yàlla, ndax deret ji lañuy soxla. Ñu bëgg ñëw nag pour rey ko, ndax dañu wax ne moom deretu Sàmba Ndaw, loo ci lekk rek sa yaram araam na safara. Léegi nag bi ñëwee wër ko, fi mu nekk ci xalwa gi, mu gis benn nit bu ñëw. Jinne bu nekk fi nga taxaw, bu la laalee rek foofu ngay taxaw, doo yëngatu bañ daj. Noonu lañ taxawee ba xalwa gi jeex, mënuñu jóg fi ñu nekk. Léegi bi mu demee ba xalwa gi jeex, mu gisaat nit kooku ñëwaat, mott ci jinne yi, ñu dem. Loolu mooy Seydi El Hadji Omar Ndaw, mooy nit la koo xamee ne ni buy alquran ku ko teg ci kanamam mu wedemal la, buy mbind moo xam tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la, moo xam wax ci lasmaa usna àddina ba mu daj laay wax. Nañ jël yowaa xeet bi ñu wër, buñ gisee keneen koo xamee ne def nga ci lasmaa usna lu mel ni li Seydi El Hadji Omar Ndaw def, ñu wax ko. Àddina bi kenn ku ne yaa ngi wax di bàkku, waaye yowaa xeet fardaani yi gim doon dana ci yàgg de. Yaakaar naa du ñu gisaat keneen ku bind lu mel noonu. Kooku nag mu bokk ci tarixa Cheikh na Tidiane. Genn góor gu ñuy wax Ahmed Saïd, muy doom ci doomu baayu Cheikh Omar Foutiyou Tall, juddoo ci Mali, moo indi tarixa bi fii ci Sénégal, moo ko jox baayam, baayam jox ko moom tarixa bi. Ahmed Saïd moom kan moo ko jox tarixa bi? Amadou Seexu, ñu ko wax lam du jël bi, muy doomu Cheikh Omar Foutiyou Tall. Kooku mooy ki ko jox tarixa bi. Amadou Saïd moomu, baayam Cheikh Omar Foutiyou moo ko jox tarixa bi.
Seexu Omar, kan moo ko jox tariqa bi li jaasal ko? Kooku mooy Cheikh Mamadou Xaali. Foofu day am précise, ndax Cheikh Omar balay dajee ak Cheikh Mamadou Xaali, fekk na mu jël tariqa Tijaani. Wante bi mu fekkee Cheikh Mamadou Xaali ñu dajee ci Makkatal Mukarrama, dafa aj gi jeex, dafa toog ci ron xalifaab Cheikh na Tijaani Sarif radiyallahu taala anhu, te mooy Cheikh Mamadou Xaali, mooy ki nga xamee ne nii moo ko lijaasal. Loolu moo tax bu ñuy wax fan la tariqa bi bàyyeekoo ci moom, lijaasa bi la ñuy tudd, ndax bu ñuy topp lijaasa ci Seydi El Hadji Omar Ndaw, Cheikh Omar Fouti la, Cheikh Mamadou Xaali, kii Cheikh Ahmad Tidiane Sarif, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Cheikh Omar, ki ko njëkk a jox tariqa bi mooy Abdul Karim Diallo. Abdul Karim Diallo mi ko jox tariqa bi guinéen la. Cheikh Mawlud Fall moo ko jox tariqa bi. Cheikh Mawlud Fall, Cheikh Mouhamadou Hafiz moo ko jox tariqa bi. Cheikh Mouhamadou Hafiz, Cheikh Tidiane moo ko jox tariqa bi. Kon njëkk muy dajee ak Cheikh Mamadou Xaali, yore na tariqa, waaye amul li ijaasa, tariqa kese la ñu ko jox. Mu aj Màkka, Yàlla dajale ko ak Cheikh Mamadou Xaali, mu tarbiya ka tarbiya gu kéemtaane. Waaye comme nit ku ñuul la, pour sa mbir mu gaaw dafay jafe. Benn jëmi bis ci biir kër gi, moom bu ñuy tarbiyu bëccëg bi mooy raxas kër gi, raxas bool yi, def lépp. Bu guddi jotee mu génn dem ca daara ja fanaani ko. Am benn bis nag ñu fàtte ko, tëjaale ko ci biir kër gi. Ñemewu da fëgg seex bi pour wan ko ne ko mu ngi ci biir kër gi pour ñu ubbil ko. Mu tëdd ci perron bi. Waaye boobu mbir Yàlla mu bëgg ñëw. Fi mu tëdd noonu, fi la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci làmmiñam bi, di sàbbal ismul asam kabir. Cheikh Mamadou Xaali dégg ko, na bëreet jóg nag, ma kumay weer ñëw song si ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dox diggante moom ak moom, na ko xamal ko wala ma xamal ko. Loolu mu nekk loo xam ne nii tarixa bi foofu la jaaree ba dugg Daaru Salaam. Moo tax Sénégal bu ñuy wax sëriñ ci fi nekk, du ñu lim kenn, ndax tarixa bi jaaru ci ñoom pour ñëw Daaru Salaam. Daaru Salaam ci waa kër Cheikh Omar Fouti la ñu amee tarixa bi, waaye ñu ngi ko amee ci ñoo xam ne ca Mali la ñu juddoo, fa la ñu bàyyeekoo ñëw fi. Góor googu amul doom. Ñu ngi ko rob ci dëkk bu ñuy wax Caare, soriwut fii, xam naa bu soree 20 kilomètres du ko romb. Góor googu lépp loo xamee ne Yàlla jagle na ko mu yore ko. Bi Seydi El Hadji Omar Ndaw nekkee Ngàmbi, mu xooloo woon ko pour mu fekk ko Naawel. Ba Yàlla dogalee ñoom ñaar ñu dajee, la jël li ñu ko dénkoon dénk ko ko. Xamul lenn lu mu koy xamal loo xam ne du ne da koy wax ne ko Yàlla moo jox Jibril, mu jox yonente bi, mu jox Aliyu, mu jox di lim ba egsi ci Seex na Tijaan. Noonu la doon ko xamalee. Lam ko xamal ñoom ñaara ko xam, ñun xamuñ lan la. Kon Seydi El Hadji Omar Ndaw nit la koo xamee ne nii Yàlla moo namm lim namm ci moom. Demut ci génn kër sëriñ tarbiyu ji, demut ci fenn, fi mu juddoo génnut ko, fi la ko lépp fekk. Mu bokk ci awliyaul kiram. Képp kuy taalibeem da nga war a am jikko joo xamee ne nii jikko ju rafet la, te jikko ju rafet jooju moom moo ñu ko préparé, moo ñu bindal téere tuddee ko Mahasinul Adab, teggiin yu rafet yi. Bindal ñu téere tuddeel ñu ko Nasihatul Ixwaan. Bindal ñu téere tuddee ko Mahasirul Ixwaan. Loolu lan lay tegtale? Bële ay jikko la yu sell yoo xam ne da ko laay bi jullit yëpp pour buñ ci jaalee mën a dem ci seen borom bi. Bële mu jox la teggiin yu rafet yi nga yor pour dem ci sa borom bi. Bii mu ne la tere nañ lépp jikko yoo xamee ne ni boo ko defee dagg ci Yàlla, bu ko def. Moo tax Mu ne segg naa ay jikko yoo xam ne sama taalibe bu ko yore, soo deexee doo jéggi siraat, ajana nga jëm directement. Soo ko waxee tey dana am ñu ko wax, waaye moom baat bi mu jëfandikoo la ñuy wax, ndax daf ne laqastahu min durari rima jaasibatul habdi ilal fala. Jaasib la wax, damay tàllal sama loxo bi, téye sa loxo bi, ñoddi la nga ñëw. Kon loolu la wax, nee na tànn naa jikko yoo xam ne bu sama taalibe bi nekkee, bu dee jaasibatul habdi ilal fala, danañu jël jaam boobu xacc ko, dugal ko ci ak texe. Ñu ne ko jikko yooyu fan nga jëlee jikko yooyu nga dénk nit ñi? Mu ne laqastahu min durari rima jaasibatul habdi ilal fala. Maa ngi am na loo xam ne maa ngi ko seggee ci rima u Seexu Omar Fuutiyu Taal li seexinaa qutbul wara sahiri Omaru sil manaqibil kabiri. Kooku mooy Seex Omar Fuutiyu. Waaye mu ne wax baalu lenn ci segg yi ma segg noonu, maa ngi ko jëlee ci Jawahirul Maani. Jawahirul Maani kan moo ko def? Mu ne li seexinaa, ñeel suñu sëriñ bi, ki nga xam ne xalifatu Rasulullahi mooy kan? Kooku mooy kan? Muy Aliyu Arasimil Baraam. Moo tax mu ne wa baxdu lenn ci jikko yooyu de ñu ngi ko jëlee ci Jawahirul Maani li seexinaa xalifati Tijaani wa hibbihi Harasimi Hali Seyduna zil mansibil Ali. Dégg nga, ki nga xamee ne mooy xalifa Rasulullahi, ki nga xamee ne moo yore ay manaqib, ay jikko yoo xamee ne yu sell. Aliyu Harasim Barada, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xalwa Seex Tijaani bi mu dajeek moom moo ko wax ne ko Aliyu Harasim mu ngi mel ni Abi Bakar ci man, ci yow. Mu gisaat ko ci beneen xalwa. Li may la wax, boo demee ci Jawahirul Maani da nga ko fekk ñu ngi ko bind. Mu gis ko ci beneen xalwa, mu ne ko Aliyu Harasim mu ngi mel ni ci yow comme ni nga xamee ne ni la Haarona mel ci Muusa. Moo tax moom mooy ki nga xam ne mu ngi dund ndoor ak Seex Tijaani te moo nekk xalifa Seexuna Tijaani. Aliyu Harasim Barada moomu mooy ki nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo wax Seex ne ko lépp looy wax ci sa làmmiñ wi na ko Aliyu Harasim di bind. Moo tax ñuy ko wax saay bu tarjama. Kooku mooy Aliyu Harasim. Aliyu Harasim mu ngi dajee ak Seex na Tijaani ci Wajda, benn dëkk la ci Maroc. Ali Harazim bi mu dajeek yonente bi, fekk na boobu Seex mu ngi béyee ko Algérie dem Maroc, doon siyaare ji Mawlaaya Idris, maamam la. Mu jaar ci dëkk bu ñuy wax Wajda, am na sëriñu tarbiya bu fa nekkoon, ñuy ko wax Seydi Sina Sidani. Kooku la demoon di ko siyaare. Bi mu demee, kooku moo ko wan Seex kii Aliyu Harazim, na ko kii mooy sa àndandoor. Seex nee na bi ma ko xoolee ba xoolaat ko, laa delluwaat ci gént yi ma doon am ci sama kii bi, xalwa bi. Bi ma ko xoolee rek laa xam ne moom la, mooy ki ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon dénk. Keroog bis boobu la ànd ak Aliyu Harazim, ñu ànd dem Faas siyaare Mawlaaya Idris. Ca la ñu àndee dëppaat dellu fa nga xamee ne nii mooy Aynu Maadi. Kon tarixa Tijaan yi, comme ni ma la ko waxee noonu, ni la ñëwee fii ci Daaru Salaam. Seydi El Hadji Omar Ndaw nag, li mu wax ki nga xamee ne nii mooy Yàlla subhaanahu wa taala leer na. Li mu wax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci loolu ma ko noonu, loolu leer na. Waaye gis nga ko, siyaare bi mu siyaare Cheikh na Tidiane ci yoonu Màkkam bi. Seydi El Hadji Omar Ndaw mooy koo xamee ne lépp lu mu def buy jàll bi ko rek, lam ci teg mooy sant Yàlla. Gis nga buñ xoolee ci yoonu Màkk bi, bi mu jaaree Faas, daf ne: hamdan wa sukran li rabbil majidil hakami ala siyaarati qutbil xaatimin xalamin xawsun muhiitun wa haawi kullu martabatin li awliyaa il kiramin qudwata li mumin. Maqami Seex Tijaan yëpp la tagg. Wante boo xoolaatee foofa ba mu fa déparé jëm Màkkatal Mukarrama, géej gi mu nekk, bato yi nga xam ne ñu ngi ciy dox, asamaan si, xayati asamaan yi dox, lépp da ko wax, da ko bind. Moo tax mu naan: wa hamdan wa sukran li malikil muhasamin bi taysiri sayrin li hatiqi muharamin wa jumnan biraran wa buhuru hamiqa bi hibsi sayidin ci jalaari mukarram taral baaxiraatu fi buhuri mu axiran ka summi jibalin fi makkani musanamin.
Li ma lay wax ne fu mu waxee dara ba wax jooja daanu, bu demaatee ci jeneen jëf bala mu koy def day santaat Yàlla. Bi mu eggee Makkatal Mukarrama, ba nga xamee ne dem na dugg ci Kaaba gi, def li ñuy wax tawaafu xuddoom, dégg li mu wax: wala ma wasal naa xayra baytin bi Makkata jeexal naa nutuufu xaamidina li mun xam. Xam naa wax ci Seydi El Hadji Omar Ndaw moom da ngay wax a wax ba sonn rek, waaye wax dëgg Yàlla nekk na loo xamee ne nii ñun dañoo lott ci wax ci Seydi El Hadji Omar Ndaw. Yàlla may ko nag njaboot, njaboot gi nga xamee ne moom la yoroon, ay njabootam yu góor ak yu jigéen. Moom moo wax ne ay njabootam ñépp xaarif lañu, xamul benn doom boo xam ne am na ko boo xam ne xaam nga. Kon ki ci magoon mooy Seydi Mouhamadou Moustapha, ki ci toppoo mooy Seydi Mouhamadou Mansour, ki ci toppoon mooy Seydi Mouhamadul Muntaxa, ki ci toppoo mooy Seydi Mouhamadul Badir, ki ci topp mooy Seydi Mouhamadul Habib, ki ci topp mooy Seydi Mouhamadul Taha, ki ci topp mooy Seydi Mouhamadul Murtada, ki ci topp mooy Seydi Mouhamadul Tahir, ki ci topp mooy Seydi Mouhamadul Makki Omar. Ñii ñooy doomam yu góor. Doom yu jigéen ñi, ki nga xamee ne nii moo ci mag mooy Fatimatu Sahra, mu teg ci ku ñu wax Ajaratu Xadijatul Kubra, ki ci tegee mooy Aja Seynab, Aja Roqi, Aja Sukay, Aja Uma, Umu Kalsoom, Sawdatu. Ñii ñooy doomam yu jigéen. Ñi nga xam ne nag ñoo ko jiitu nga ak ki nga xam ne mooy Seydi Mouhamadul Fadal. Seydi Mouhamadul Fadal nag moom mu ngi ganee àddina fële ca Madina Ndawen, mais foofu la génnee jamono itam, ñu ngi ko denc foofu ci Madina Ndawen. Kon ñii ñooy ay njobootam, 10 doom lañu ak juróom-ñett. Ñi nga xam ne ñoo jiitu ci jamono bi muy dund, mën nañuy wax mooy Seydi Mouhamadul Moustapha, Seydi Mouhamadul Mandour, Adja Seynab, Umu Kalzoum, Seydi Mouhamadou Fadal. Ñooy ñi nga xam ne ñoom ci jamono bi muy dund la ñu génne jamono. Gannaaw bu mu fi bàyyeekoo, ki topp koom mooy Seydi Mouhamadou Taha. Gannaaw Seydi Mouhamadou Taha, Seydi Mouhamadul Makki, gannaaw gi Seydi Mouhamadou Tahir. Yal na Yàlla wàcce leer ci ñoom. Ki nga xam ne moo fi mujj bàyyeekoo muy Adja Khady Ndaw Al Kubra, mooy ki nga xam ne moo fi mujj bàyyeekoo. Yal na Yàlla dugal leen ci yërmandeem ak njéggalam. Xam naa guddal nañu, bu jubee ci Yàlla la, bu dëngee ci ñun la. Ñu ngi jéggaloo ci lépp loo xamee ne ay rëq-rëq la ci wax, ndax yombut. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk El Hadji Omar Ndiaye Ibnu Muhammad Ibnu Ousmane Ibnu Malik, Daaru Salaam yi.